Moo tax jabar caaxaan yoru ko. Boo amee jom, am ngor, am diine, nañ la may. Day dugalaale yépp. Amal ngor, am jom, am diine, ñu may la. Point. Fii nag da ngay waaru. Xaalis la ñuy bëggande te yow ki lay wan xaalis bi da ko mën na am da ko sàcc sax. Ba ay tappale rek la. Bii nag Assane moo ko laaj. Nee na waaye ngi joo xam ne bi mu inventaire seet alalam yépp, xayma ko ba pare war ko génne asaka. Li war a génn ci xaalis juróom benn la ci ay millions, 6 millions moom la yor ci xaalis. Waaye au lieu que mu joxe 6 millions ya, daa dem jëndee ko ay bagage, ceeb, diwlin, saabu, kotol, jënd jënd lépp 6 millions yi ay bagage, wër dëkki kaw yi di ko séddale. Ko génnewul azaka. Asan, soo génnee azaka mbay muy gerte, bu ko jaay, joxeel gerte ga. Su dee dugub la, bu ko jaay, joxeel dugub ja. Bu dee ceeb la, joxeel ceeb ba. Bu dee xaalis la, séddaleel xaalis ba, kenn jaayloowu la ko. Leer na wala leerul? Ñi koy def dañuy font rek. Joxeel xaalis bi, 6 millions la, joxe ko. Commenceel ci gardien yi, chauffeur yi, marchand ambulant yi, taximan yi, ñu yor charrette. Commenceel foofu, parce que ñooñ am nañu jom, am nañu jom, nga jox leen azaka. Mën nañ ko lekk, ah, mën nañ ko lekk. Daganul de. Joxeel 6 millions yooyu, séddale ko. Waaw. Beneen bi ci des mooy nee na dañu ne ci jumaa, ilimaan di xutba, maanaam di jàng xutba bi, am ku téléphone am sonné, mu génne téléphone bi di wuyu ci biir xutba bi, def na lu xaraam. Xaraam mooy def na lu ñu tere. Bu imaam di xutba, kenn du fa wax, kenn du fa naafile, da ngay toog déglu xutba bi. Daganul. Waaye loo ci man, Asan, nit ñi amatuñ kilifa seen yoon. Diine ji léegi lu neex waay def, loolu daganul, sharia dàq na ko. Voilà, sharia dàq na ko. Boo dem jumaa, fayal sa téléphone, fay ko. Suy julli ci jàkka ji, buy dugg, fay ko. Léeg-léeg nga dégg ko naan waa ngeen dimbali ñu ci téléphone yi nag, mais waroo xaar yow ndoy bañ wax la ko, waruma xaar ñu wax ma ko en tant que musulman. Du teggin ci biir jàkka ji. Wax dëgg yàlla nag, téléphone ne fa di pararari, ah, doo ko duggaale. Ah, même booy def visite sax ci prison yi, du dugg, dañ koy téye. Doo ko dugal biir tribunal, doo ko dugal ci biir prison yi. Dañ koy jël gardel leen ko, bu ngeen génnee ñu delloo leen ko. Waaye yow respect boobu ñeme nga di ko def, doo ko jox jàkka ji. Jox ko jàkka ji moo gën. Waaw, jox ko jàkka ji. Waaye ñun amuñu respect boobu. Soo toogee sa kanam sëriñ, def ko muy vibrer wala nga fay ko, soo génnee taal ko. Xanaa leen na buñ paree rek nga taal ko, ah sëñ bi dama bëggoon ñu photo, mu ne ah bismillah, gëne nii. Waaw, commencé jël sëriñ bi nag, baarakallaahu, sëriñ bi kontaan na. Waaw, xaw ma snap ngeen ko, xaw ma snap. Sëriñ bi naan di def nii, yaa ngi jël téléphone bi, sëñ bi itam ne ngañ ñi moom it xamul sax foo jëm ak lii. Yow daal jox nit cër, xañ yàlla cër, fu mu tegee? Alakumu dhakara